Officiel bi. Voilà, donc mbokk yi, waaw, dañuy jéem a avancer rek. Voilà, waaw, merci, merci beaucoup Fallou Mbaye. Asalaamaaleykum papa. Mbacke, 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 sëñ bi, Mbacke, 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 Mbacke. Waaw, dañuy avancer. Waaw, dañuy avancer. Waaw Fallou, boo gisee ñaari kilifa yooyu may nuyu, defe naa ni kenn du tudd màggal gi te duñ leen tudd, Sëriñ Abdoul Ahad Gaynde Fatma ak Sëriñ Fallou nga ci organisation màggal. Fallou, dama lay bàyyi nga jël kilifa yi ci salle bi en attendant nu avancer beneen côté bi.
Kon loolu li ñu santaane mooy lii ñu màggale ren, fexe ba lépp loo xamante ni dugaluñ ko ci biir màggal.
Sëñ Abo.
Ñu may ñu jàll.
Waaw, xoolal, xoolal, taxawal nii, taxawal ni, orienté ko ci man kaay. Waaw.
Bàyyi la après nga jël.
Waaw, baax na, jeex na, jeex na. Kon dañuy bàyyi ba ci kanam tuuti ñu. Fallou, mën nga jël salle bi en attendant ñu woon internautes yi ñuy teewlu. Waaw, aleykum salaam. Waaw, kooku sëñ Abo la, defe naa wàllu communication, organisation màggal gi am na ci taxawaay. Di nuyuwaat mboolem kilifa yi fi teew, ndax bu ngeen gisee salle bi, diversité gi fi am ci kilifa diine yi, ci kilifa temporel yi. Waa kilifa gi, jërëjëf. Voilà, di jaajëfal takk der yi. Fallou, non, dañuy xaw a avancer tuuti ngir jekkal taxawaay wi. Waaw. Kaay Fallou, kaay, jërëjëf, salaam. Voilà Fallou, mën nga taxaw nii rek. Moytu nii, waaw, taxawal nii rek. Non, bul dem, bul dem, bul dem. Waaw, fan moo ëpp espace? Waaw, demal noonu, dafa am ay caméra foofu. Taxawal nii rek, bul sori. Taxawal nii, ma toog nii rek. Taxawal nii, bul sori. Taxawal nii rek. Asalaamaaleykum. Fallou, Fallou, taxawal noonu, yow taxawal noonu rek, man dinaa commenté waale ci suuf. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee, dafa mel ni yegg si nañ ci biir. Ni ma leen ko waxee léegi léegi, li ngeen gis ci mbooloo yi ñu teewaay ci ñu toog ci suufu tente bi, du lenn lu dul li nga xamante ni mooy dañuy xaarandi tuuti rek cérémonie officielle bi tàmbali. Cérémonie officielle bi nag moom mooy bés bi nga xamante ni moom mooy clôturer activité wu màggal gi. Bésu compte rendu la, bésu synthèse la. Ñuy xaar nag kilifa gii di Serigne Bassirou Abdoul Khadre moom Cheikh Madal Bachir mu daal di yegg si ngir jiite, présider li nga xamante ni moom mooy séance bi. Xalif bi nag baaxawul di ko teewe, waaye lépp luñ fi jottale comme kaddu, daanaka ci turu xalif bi lañ koy defee. Yemuñu rek wax lu jëm ci màggal gi, waaye tamit dañuy jaajëfal ak amal cant mboolem kilifa diine yi ak këru turux yi nga xamante ni ñoom ñoo am ci biir réew mi Sénégal ci seen teewaay, ngir ñoom dañuy feddali la Yàlla lay wax ci Alxuraan ne jullit yi ay mbokk lañu, innamal mu'minuuna ixwa. Kon Serigne Touba wooteem gi bu yemoon ci njabootam képp rek ñu mën a wax, waaye dafa mel ni woote wi yaatu na ba ñëpp xaj nañ ci. Kon mbokk yi, ma bàyyi leen ak Fallou Mbaye mu jëlal leen tuuti temps fort laata ñuy wéyale li nga xamante ne moom mooy réaction kilifa yi teew ci bés bi. Non, taxawal tuuti, bàyyi ma taxaw nii sa ginnaaw. Avancé. Salaamaaleykum. Voilà, mën nga ko natt foofu rek. Voilà, daanaka salle bi de, Fallou Mbaye, manees na noo wax ne kenn manqué wul. Waaw, mooy doog a yegg si noonu. Jërëjëf mbokk mi. Waaw, non, defal.
Mën naa taxaw nii, man damay génnaat quoi.
Jaajëf. Ministre de l'Intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé moom moo yegg si noonu. Voilà, moo xam, voilà, moo xam ministre de l'Intérieur, mbokk yi, moom mooy doog a yegg si noonu. Mouhamadou Makhtar Cissé mooy doog a yegg si noonu, ministre de l'Intérieur bi Mouhamadou Makhtar Cissé. Voilà.
Voilà, donc nu bàyyi leen ngeen xool temps fortu ñëwu ministre bi Mouhamadou Makhtar Cissé. Saa yi namm naa la de. Pardon. Fallou Mbaye, kon fi waaw, non, après dinañ génn, amul problème, fii am na yoon, dinañ mën a jàll. Dafa xat, waaw. C'est bon. Voilà, ni ma leen ko waxee sànq, li ngeen seen ci image yi noonu mu di arrivée wu ministre de l'Intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé mi Yàlla dénk kaaraange réewum Sénégal. Moom moo agsi noonu ak délégation ngir teewe li nga xamante ni moom mooy cérémonie officielle bi. Ndax it cérémonie officielle bi, waxoon naa leen ko sànq, waxtu compte rendu la, waxtu synthèse la. Jëlal ma tamit ministre des Transports Abdou Lahad Ndiaye, defe naa moom ngeen di seen noonu ci image yi, moom lañ dénk wàllu transport bi. Moom it yegsi na ci cérémonie bi ginnaaw le ministre de l'Intérieur. Voilà, defe naa Fallou Mbaye, kooku mooy Abdou Lahad mi Yàlla dénk wàllu transport bi, mu di suuf gi ak kaw gi. Kon mbokk yi, ngeen mu ñëndiku tuuti rek ci ànd ak topp gi, ci kanam rek ñu jàllale kàddu gi. Su ko defee nag kilifa gi de, voilà, donc. Da ngay jàll wala? Ok.